Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala wa sallama wa baraka ala sayyidil mursalin Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain ila yawmi diin. Fas yéene indi sunu dorsoob tey si téere Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moo tudd Tasawudu Sixaar, yóbbalu ndaw ña, ndaw ña nga xam ne ñoo jëm aljana. Tey ñaan sunu borom defal nu jàmm, defal ko sunu kilifa yépp, te def Sénégal jàmm, daraja Ahmadou Bamba xasiide yi, te may nu xam-xam bu yaatu bu ànd ak njëriñ, man see jëriñu, jëriñ ci taalibe yi, te ànd ak barke. Kon ñu war a dalee ci faslun, li ab dog la, fi sikiri, ci tudd Yàlla. Wa lafsu laa ilaha, baatub laa ilaha, amul benn buur, ilallaahu, ndara Yàlla, Muhammadun, Muhammad, arsalahu, yónni na ko, al ilaahu, buur bi. Salla, yana dooli tedd nga, alayhi, ci moom, bisalaamin, ànd ak dolli wóolu, allahu, Yàlla, assamiho, kay aji dégg, fii jëmmi sihaabihi, ci mboolem ay saxaabaam, xan alihi, walis ñoñom, wala ca gannaaw ñoñam. Afdaluma, moo gën lépp loo xam ne nataxoxoo, tudd na ko, man ka nga xam ne yaskuru, dana tudd, fa kullu man, képp koo xam ne ankaraxoo, weddi na ko, fa yaxsaru, dana perta. Waman adaama, ku saxal, sikuruhoo, ak tuddam, mustahdira, muy aji teewlu ko ci xolam, fara bihun, kon aji tonowu la, wala yulaaqi, te du tase, kadara, benn nëx-nëx. Nee na baatub laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah salallahu taala alayhi wa sallam, baat la boo xam ne moom la ñuy def muy màndargam gëm. Nga xam ne ku nangu wuta tudd baat boobu te amul ngànta luy tee mu man koo tudd, duñ nangu ne ab julit la. Bu ko waxee nag te fekk mu fas ko ca xol ba boole ci, kon ab julit la ci biir ak ci biti. Bu ko waxee ci làmmañ dong nag te fas ko ci xol ba, ak naaféex la. Daan na bëri ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ndax booba dañ daan def ku gëmut ñu ray ko, fab alalam. Moo tax ñenn ñi gëmuñu, waaye dañuy wax seenu gëm te du dëgg ca ñoom. Loolu ak naaféex la. Kon nee na baatub laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah moo gën a màgg lépp lu nit di wax ci làmmañam. Ku weddi loolu nag, da nga jékki bis ba xam ne loolu rek ay dëgg. Sëñ bi nee na woon ku weddi ne Yàlla rekee buur, da nga mos a jékki ci bis ba gëm mu wër la ne Yàlla rekee buur. Ku weddi ne Muhammad Yàllaa ko yónni itam, da nga jékki ci bis ba xam mu wër la ne Muhammad mi Yàllaa ko yónni woon. Day fekk nag booba xam nga ak gëm nga wees, du amati njëriñ. Baat boobu nag, laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, dañoo taamu ku koy bëri la sigar, di ko wax lu bëree bëri, tey teewlu maanaama ci xol. Mu ne ku saxala tudd baat boobu tey teewlu maanaama ci xolam, dana am lépp luy njëriñal àdduna ak àllaaxira, te mucc ci lépp luy lor ak lépp lu sellul ci àdduna ak ci àllaaxira. Laa ilaha illallahu, li muy tekk mooy amul jenn jëmm ju sell joo xam ne dafa doylu ci boppam sëkk, nga xam ne xaajowul kenn mbaa lenn mbaa fenn ku ma Yàlla. Yàlla rek a def loolu. Nga teg ci ne amul jenn jëmm joo xam ne ñëpp ak lépp ak fépp ñoo aajowoo jëm si ci moom, kenn mënu ko wan gannaaw ku mooy Yàlla. Kon laa ilaha illallah am piréem ñaari tomb la. Dangay njëkk a wax ne Yàlla mooy jëmm ju sell joo xam ne moo doylu ci boppam sëkk-sëkk, xaajowul kenn mbaa lenn mbaa fenn. Teg ca ne Yàlla rek mooy koo xam ne ñëpp ko aajowoo, lépp ko aajowoo, fépp ko aajowoo, dara mënta wëy wan ko gannaaw. Loolu mooy maanaam laa ilaha illallah. Baat boobu ëmb na lépp luñ war a gëm ci wàllu sunu borom. Muhammad Rasulullah nag, li muy gàtt-gàtt ëmb na boo weesoo Yàlla lépp lu ñu war a gëm ci lislaam. Daañu leeral ci téere Mawaahibul Quddus ni mu ko ëmbee. Mu jàll si ci faslun, li ab dog la, fi salawaati, ci julli yi, alxamsa yi di juróom. Waalam, xamal, bi Anas salawaati, ci naka julli ya, alxamsa yi di juróom, fariidatun, farata lañu, xataan, ci lu dog, maanaam ci lu amul benn werante. Wuqiita, Yàlla na fegaleef la, mooy Yàlla nañ la fegal rek. Yàlla na fegaleef la mooy Yàlla nañ la fegal rek labb saa am lënt. Bi sigiri, ci tudduk alquran, wasunati ak tudduk wasunati ak tudduk xadis, wal ijmaaxe, ak dajeeg fóore yi, ak dajeeg fóore yi. Julli juróom, gannaaw bu gëm Yàlla jàllee, ñoo gën a màgg ci lislaam. Moo tax mu ne na la wóor ne julli juróom, muy suba, tisibaar, tàkkusaan, timis, gee, farata lañ ci mépp mu kalaf moo xam ne mu ngi ànd ak sagoom. Bu dee nag bisub aljuma, ku aljuma war, jullig aljuma mooy wecci tisibaar. Doon nga ñuy doon farata ñoom julli juróom, alquran dañu ko wax, yonent bi wax nu ko ci xadisam. Boroom xam-xam yépp maasi ci, amuñ ci ak wuutee. Wa may yakun, ku nekk, xalamtinaaxe, ci ak bañ.
Min xaa ci ñoom jaxdan ngir weddi laxaa ñeel ko, fahuwa kon moom kal murtaddi mu ngi mel ni ku murtad, mu ngi mel ni ku murtad fil hukmi ci xàtte. Yustataabu def na ko tuubloo jiimal xaddi diirub 3 fan. Fa in yattubu ndéem dana tuub yutrak kon def na ko bàyyi. Wa in lam yattu bi ndéem tuubul taqtuluhu kon rey ko bi sayfi ci jaasi. Sariatu nabi yoonu yonent ba salla yana dool tedd nga allahu yàlla alayhi ci moom bisalaamin ànd ak dolli wóolu fii alihi ci biir ñoñoom wasama bihi ak ay saxaabaam alhukaami ñe di woy àtte. Wala sa yuxsalu te deefu ko sang, wala sa yukfanu te deefu ko sàng, wala lëxoo te deddi ko ñeel asalaatu jullee lay sa yuddu fanu deesu ko sul fil muslimina ci armeelu jullit ña. Fal imaamu ilimaan ba yursilu dana yebal sax san jëmm yuwaarihi jooj dana ko suturaal. Wala yustaqbalu te deeful jubale baytal ali néegu yàlla mi aji kawe bii ci kookee. Wamaalun te alal yaxsulu jooj dana am yuj xaalu def na ko def fii bayti maalil muslimina ci baytu maalik ci bayti maaluk jullit ña. Buñ ne julli juróom gannaaw gëm yàlla ñoo gën a màgg ci lislaam. Kon ku ne woon mi ngi ci lislaam di julli ba yàgg mu wëlbatiku weddi warug julli, moom neewul dafa taayal mbaa dara, dane julli ci boppam la gëmatul ne lu war la, lu sax la ci lislaam, dañuy jàpp ne kon dafa murtat. Murtat mooy duggoon na ci lislaam waaye wax na lu ko ci génn. Du sax julli dong, lépp loo xam ne lu fës la ci lislaam, lu fës la ci lislaam ñëpp xam ne ca la, ku ne ku nekkoon ci lislaam ba yàgg mu wëlbatiku weddi loolee na bokk ci man gëwuma ne ci la, dañuy jàpp ne kon daa murtat, maanaam daa génn ci lislaam, te su boobaa duñ ko bàyyi rek mu dem ak boppam. Lislaam kenn du ci forcer kenn ci dugg gi, waaye nag boo duggee ba noppi ba xam secret yi duñ nangu nga génn rek dem. Ku dugg ba noppi bëgg a génn dem, moo xam daa wax mbaa daa def lu ko génne ci lislaam, dañ koy may 3 fan ndax mu nangoo delsiwaat ci lislaam, la mu weddi woon mu nangu ko. Bu tuubee ci diirum 3 fan yi kon baax na, ñu bàyyi ko. Waaye nag bu 3 fan yi matee te nangu wut a tuub rek ñu rey kook jaasi, loolu mooy àtte ba. Suñ ko reyee nag ci noonu nigi ci weddi warug julli ñu topp ko ca ba rey ko ca, dañuy jàpp ne ab yéefar lañu rey. Kenn du ko defal dara luñ daan defal jullit, deesu ko sang, deesu ko sàng, deesu ko jullee, deesu ko sul ca armeelu jullit ña. Daañu sàmm nag àqi doomi aadama. Ilimaan ji yebal jénn jëmu nee ko boo demee nga suturaal ko gas ko sul, te it kenn du ko jubale fi féetee kaxaaba gi, ndax moom ndigam ab yéefar la, bokkatul ci waa kaxaaba gi, kenn du ko jëmale kon xibla. Te it bu fekkee bàyyi woon na alal it ña ko war a donn ci yoon duñ ko donn, ndax jullit ak yéefar duñu donnante, te moom nee nañu dañ ko rey ci kéeféer, kon ña ko war a donn duñ ko donn. Dañuy fab alalam yóbbu ko ci baytumaal. Baytumaal mooy kees gi nga xam ne ci la ñuy boole alali jullit yëpp bokk, te muy nekk ci loxoy ka jiite jullit ña, ca la ñuy yóbbu alalam. Lool nag mooy ki weddi waruk julli, ñu may ko 3 fan mu tuub, mu gàntu ba ñu rey ko. Mu ñëw nag ci koo xam ne gëm na ne julli war na waaye dafa taayal ba du ko def. Wasalaamu ala man ittabaal hudaa. Ñoo ngi tuub ak jégalu di leen baalu xaq te di leen baal. Jërë ngeen jëf.